Réew créé fi ay emploi. Jaaraama yéen, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Moom ma jigéen Diop la ñuy nuyu, dalal ko, ziar ko bu baax a baax, ma jigéen.
Maa ngi delloo ziar, di wax kaala gi rafet na, macha Allah. Ajaratu, di nuyu Fatimata Seyni, di nuyu Sanjoogu ak Soyibu, di nuyu ñëpp, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, di nuyu waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Te dama xaw a soj taabi ci sama bakkan yëpp ñoo bouché. Maa ngi nuyu ñëpp, di wax ne tout à l'heure ak kàddu ko sooy bi te soo paree di nga jël nga delloo ko fi, dégg nga, pour ma benn coow. Ajaratu, maa ngi lay delloo.
Yow da ngay toog ci taabal ji dara ndar xamoo ko. Ah, yéen ñaara xam, ñaara xam, ñett xamul. Ayca.
Xam na ko.
Li nga jël xam nga ko. Waaw, Régi, jox leen ñu victime du net.
Lu ma jël?
Ayca, mi ngi noonu. Son bu loo indi tey?
Lu ma indi ci ma wax Zak ñu may ma statut doom mbaras.
Luy loolu?
Clip.
Bu kan? Fatou Gueye?
Moo ko way.
Waaw, moom ak Abdouras.
Ñoom ñëpp suñ baar def nañ ay victime ndekki ñii kon ndekki yu waxi saay saay rek ñu doon wax ci de réew mi. Suñ baara, jërëjëf bi naa bi nga leeralee loolu. Fan yi maa ngi bëgg a créer émission boo xam noonu lay tudd.
Nan?
Li ci way yi bu ko kenn sàcc nag, benn télé bu ko sàcc, li ci way. Ah, man dama koo dégg.
Critique musicale.
Waaw, dama koo dégg ba nga dama koo dégg bétti man fekkee moom fi ngeen ko doon waxee.
De waa fekke woo.
Mais loolu kan moo daan def critique?
Naa da ngeen a bokk kii rek.
Waaw, mais man yëguma foofu.
Ça va, waxal.
Sooy bi sa taa baa ngi jee dem de.
Waaw, yow na nga lijjanti li nga ma tuumaal te tuuma dafa garaaw ci weeru koor nga nekk. Ajaratu bétti, mbokk mi nga xam ne Alaaji Sanjogu Mbeng junj na ko, muy Guy Marius Sagna. Démb dafa demoon ci dëkk boo xam ne ñu ngi ko naan Malicounda. Ba mu demee nag, coowal suufa fa amoon, mu bokkoon ci ñi doon dem amaana ngir ñu delloowaat wala boog ñu lijjanti wala ñu dénoncé li nga xam ne moo fa am, muy ak jaay doole ci wàllum suuf. Am na ay mbir yu fa am nag. Ginnaaw ba mu amee, am na ay mbir vidéo yu bari yu ci am yu wuute. Ñoo ñu dem seetaan vidéo bi nga xam ne bi mbir ya amee wala ba muy am ay jàppante am na. Après ñu dellusiwaat ci benn journaliste boo xam ne bu ñemee Yàlla la, bu mën a commentaire. Après ñu dellusi ci lim ci def.
Non, non, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Non, non, na fi génn, na fi jóge. Mooy ma lii mooy kan kii doo fi wax, doo fi wax. Aywa, dégage la ca mbokk ma teg mooy bañ ko jëlee nguufaan ko dugal ci otoom. Kaddu yooyu nag ba mu jógee, am na benn ci koo xam ni xaw ma ndax journaliste lañ ko tuddee, xaw ma ndax si la jaar wala ci journaliste to tàpp paate la bokk, waaye daal def na ci benn jàngat boo xam ne après bu ñu demee ba dellusi la ñuy xool lan la bëggoon a wax après journalu ki, après génn kii nga xam ne mooy Guy Marius Sagna.
Dafa am loo xam ne daf ñoo xaw a jaaxal ci ñaari vidéo yoo xam ne gis nañu ko. Ñu bëgg nag Guy Marius Sagna indil ñu ci ay leeral. Vraiment bëgg nañ Guy Marius Sagna indil ñu ci ay leeral ndax jaaxal nañu trop. Dañoo jot ñaari vidéo yoo xam ne mënuñoo comprendre ñaari vidéo yooyu. Ndax vidéo bii ngeen di gis nii mooy bi nga xamante ni tey ñoo ngi xëpp Guy Marius Sagna suuf, di ko malmené, di ko dugal ci ab otoom. Waaye vidéo bi gis naa ne ma ngi takk masque, amul fenn fu yére bi xotteekoo, maanaam Lacoste bii mu sol nii amul fenn fu mu xotteekoo ba mu dugg ci oto bi dem. Léegi beneen vidéo bii ngeen gis ni mu taxaw fi ak kilifa bu Y'en a marre, ñu gis ne yére bi dafa xotteeku, te bi mu dugg ci oto bi yére bi xotteekuwul. Kon yére bi fan la xotteekoo? Loolu ab laaj la boo xam ne Guy Marius Sagna bëgg nañ mu indi ci ay tontu. Ñun nag bi ñu jotee ñaari vidéo yi dañoo def ay gëstu, ndax dañoo jàpp ne bi mu duggee ci oto bi amaana mën naa taxaw feneen ba ay jàppante am fa ba yéreem xotteeku. Waaye wóyal nañ daal gëstu yi, xamal nañ ñu nañu amul beneen jàppante boo xam ne amaan na fa ginnaaw bi mu duggee ci otoom. Kon lan moo xotti yére bi? Loolee tamit lu ñu jaaxal la. Kon ñu bëgg Guy Marius Sagna indil ñu ay tontu ci bi mu dugg ci otoom bi yére bi xotteekuwul, ñu jekkaat jekk gis ko yére bi xotteeku, te amaatut beneen vidéo bu ñu wan fi ñu xottee yére bi, amaatut beneen vidéo bu ñu wan fi ñu xottee yére bi. Comme niñ ñu wanee vidéo bi mu dugg ci oto beeg bi ñu koy xëpp suuf, wan ñu vidéo bi yére bi xotteeku.
Mi ngi noonu, sëñ Baara koy junj léegi, genre waaju mel nii ci internet bi moom bu ci président Sall bari la woon du jar muy dakkal internet bi. Ndax lan la Sénégalais yi mën a nekk ci ay ab problème boo xam ni ñëpp ci la ñuy wax, muy suuf suñu jaay wala suuf suñu bëgg a nangu wala problème bu am, ñëpp di wax ci problème boobu, yow nga bëgg a ñëw di bëgg a décortiquer vidéo boo xam ni yow xam nga ni dóor am na parce que gis nga ko, xam nga ni xeex am na parce que gis nga ko, xëpp suuf am na parce que gis nga ko. Léegi lu waral nag ci yëf yi tàng yi nga ñëw def vidéo bu mel nii? Loolu beneen problème la, bëgg a indi waa ji ci beneen xar kanam boo xam daal da ngay wane ni tappalekat la, moo dugg ci otoom, moo xotti yéreem, moo dugg ci otoom, moo def boppam nangam, génn def boppam victime. Loolu defe naa ni journaliste buy jàngat leneen moo waroon a nekk seen métier ci jàngat nañ ko fa def. Est-ce que aw askanu lëm war nañoo génn topp benn waay boo xam ne bañ ko xamee ba léegi kenn mës a gis mu dóor, mu lakk wala mu yàq? Fatimata Sey Ndiir, yow moom defe naa bokk ci journaliste yi jàngatee noonu.
Sooy bu fi nga wax, xam nga da nga ne journaliste, mais lii problème la boo xamante ni presque dafa nekk problème mu les Sénégalais en fait. Li nga xamante ni moom mooy histoire bu lu mënti nekk ci société bi, li gën a am important duñ si nekk, dañuy nekk si détail. Loolu yaakaar naa ne loolu dañ si war a kii yaruwaat, ndax détail dañ tàmm détail. Partout, même boo nekk booy liggéey, foo mënti nekk, dañuy nekk si ay détails, alors que dañu war a gën a analyser pour attirer si attention moom mooy dignité humaine bi nga xamante ne moom la ñu xotti, parce que moom Guy Marius Sagna, quel que soit alpha lu mu mënti def, warul mën a dem foo xamante ne dañ koy malmené wala di ko sotti ay suuf. Loolu moom quand même loolu dañ koy dénoncer, quel que soit faute bi mu mën a def wala nu mu mënti demee ak nuñ ko mën a dencal. Am na yenn yoo xamante ne quand même rafetul ci gis-gis ñu koy def doomu aadama ni yow. Beneen point bi moom mooy que ne actuellement fu mu ne gis nañu ne saa yu benn problème jógee ba ñu commencé di si wax rek, day am ay nit ñoo xam ne comme si dañ leen di yónni ñi ñëw Jéem a voilà di dévier attention kii ñi nga xam te ne ñoom ñooy population bi, alors que soxla nañu quand même benn problème comme coowal suuf li nga xam problème mu Ndingler ak yooyu yëpp, ñu leeral ko une bonne fois pour toutes, parce que nag luy dem di ñëwaat la, te il faut que ñu régler ko une bonne fois pour toutes.
di dévier problème.
Donc voilà, il faut daal ñu wàññi yenn yi.
Aywa, mi ngi noonu. Fatima wax na ko, ma jigéen gis nga groupe WhatsApp bi ñu xëyee ba léegi ci problème vidéo bi lañ nekk, Guy Marius Sagna lu xotti yéreem bi, te pourtant bi muy dugg xottee ko woon. Mu mel ni kon dévier nañ problème suuf sa, léegi ñu ngi ci Guy Marius lu xotti yéreem bi.
Waaw, Fatima wax na ko sooy bu ndaxte parfois am na nit yoo xamante ne ni uniquement dañuy jóg pour di désorienter nit yi ci yenn wax yoo xamante ne ni mën na ñàkk, parce que Guy Marius Sagna deful dara lu aay d'après sama gis-gis, parce que ay nit bu ñu amee ay problème, moom am na droit, nee na moom activiste la. À chaque fois da nga koy gis population yi suñu am nekkee ci ay jafe-jafe, moom mu dem di leen taxawu, di xool seen situation nu mu mel ak yu mu demee noonu. Kon loolu ay nervi sax normalement waruñu woon dem foofu noonu di ko attaquer. Ñoo loolu du seen rôle. Peut-être tey bu police ñëwoon wala gendarmerie mën nañ ne mën nañu wax, mais ay nervi ñu yabal leen indi leen foofu, waa le gars kii nii génn ne ngeen yaa ngi ne journaliste la, génn na bëgg jël wax ji yóbbu ko feneen foo xamante ne nii bokk fa. Bu ñëwoon wax si lii problème bi, bu boobaa kenn du ko ŋàññi amaana comme son bi li nga ko waxee, mais bu bëggee jël débat bi yóbbu ko feneen it, li Fatima wax rek, am na ñoo xamante nii dañu ñëw uniquement pour yàq pour liggéeyu nit ki nga xamante ni mi ngi koy def, ñu jéem ko takkal leneen du ci bokkul.
Ci bokkul.
Te du yoon.
Jërëjëf alam tara, jërëjëf ajaratu béti bi ñuy waaw mokk na ko, waaw, mokkal na ko, waaw, mokkal na ko, jërëjëf. Bi nga seetaanee vidéo yi, defe naa ni yaa ngi doon gis dernier vidéo bi, mais ñaar yi mu mujjee teg defe naa xool jotuloo ko woon a xool fi xeex bi nekkee, bul filmer ak dinaa filmer ak xëpp suuf bi. Léegi bi nga gisee vidéo bi ñu indiwaat nag, non, dama ne am na yoo xam ne Sénégal yi gisuñu ko woon, dafa am ñu tasaaroo woon, mais am na yu tasaaroo woon. Léegi bi nga gisee Guy Marius fi yërëm xottee ko, ñu wanaan la feneen fu mu doon duggee yërëm xottee ko, après yow vidéo waa ji loo ci jàngat?
Waaw, gi moom dañuy rafetlu présence am ci wetu population yi nga xamante ni souvent dañuy am ay problème wala ñu nekk ci jafe-jafe. Defe naa ni bu doon calculer ñu ko ci arrêté tout le temps, di ko yóbbu police ak di ko tëj, defe naa dootul fu ñu ko woowati, dootul dem. Mais aussi waa ji li mu indi nii, buñ ko sàññi. Parce que image yu Guy Marius Sagna la. Mën na yee ay xol, mën na yee fitna. Parce que man li mu wax, man dama ko gis. Bi muy dugg ci oto bi, Lacostam xotteekuwul. Donc entre temps lan moo xotti Lacostam aussi? Loolu c'est une question boo xamante ni ça mérite d'être posée. Loolu benn la. Nañ ko leeral mu leer fu yéreem xotti ko. Parce que yow image bi nga fi wane, wane nañ ko ba oto bi départ, tegu ci tali bi dem. Donc gisuma fenn fu yéreem xottee ko. Mais aussi ku mel ni Guy Marius Sagna, man pour man bu ñëwee ci dëkk wala mu ñëw di wallu ñenn ñi, la gënoon mooy toog waxtaan ak moom. Ku ne indi sa version. Ngeen waxtaan gindikonte. Pour man loolu moo doon solution.
Loolu la. Mais manifestation bu ko fa bëggoon def, ñu bañal ko ko, xeex bañ a am moo gën.
Waaw, lépp ci waxtaan la rek.
Ci waxtaan.
Lépp ci waxtaan.
Jërëjëf Yaawa Duudu, jërëjëf.
Jërëjëf.
Alaaji Sa.
Waaw.
Seetaan nga vidéo yi?
Seetaan naa ko. Waa journaliste la ba fan la ne?
Waa ji di ci mi ngi ci internet bi di yuuxu rek de.
Ah, journaliste la moom.
Moom la def boppam de.
Kan la?
Day def, day joxe xibaar de.
Kan la moom?
Ci seen YouTube daal la nekk.
Waaw, c'est que man xam nga li sama problème yëpp lenn la.
Journaliste dañu bari
Waaw.
Mooy li leer mooy Malicounda moom am na lu ñu fay nëbb.
Am na lu ñu fay nëbb.
Waaw.
Parce que bëgguñu filmer.
Waaw.
Xeex bi filmer ak ñàkk filmer ko.
Lañ fay nëbb nag, bu deen ci état bu normal la boo xam ne mbir yi li teel na leen, war nañu càmbar lii ñu fay nëbb ba mu jaral leen lii. Maanaam li ñu fay nëbb ba mu jaral leen bugguñu dara luñ fay wax ci loo ngir leeral mbir yi. Loolu lan la?
Waaw.
Lan la?
Waaw.
Maanaam lañ leen di jiiñ, soriwuñ ko de, parce que bugguñu dara lu fa leer.
Waaw, dëgg la moom.
Donc le fait que ñu taxaw amee taxawaay bi. Léegi nag loolu bu amee ab journaliste mu ne journaliste la.
Waaw.
Day jaadu. Waaw.
Ah, loolu lay wooye, day joxe ak xibaar kat.
Waaw, da nga may déglu béti fii, ñëpp ñi ñëpp journaliste. Day jaadu.
Waaw.
Ñu jéem a dem
Waaw.
càmbar loolu moom mooy rôle waa ji.
Waaw.
Waaye nekk fi di ñuy wax ay tiset bu fëq ak ay silib bu fëq ak ñàkk fayda.
Waaw.
Non, c'est que da nga may dégg, loolu yëpp ñàkk fayda la quand même. Ñun suñu yoon gii waxut fenn ay tiset bu fëq ak ay Ay
Waaw, vraiment. Ba muy dugg daa xotti kii yëg.
Yaa ngi de, ba muy dugg yére bi dafa lii ak lii dafa kii ak xam nga loolu mi ngi bëgg a déjouer kii pour wane ni kii mooy dugg di manigancer quoi.
Waaw.
Naan gëstuwaat nañ ko te amul fenn fu ay jàppante am. Yow loo gëstu? Yow demal gëstu jële la
Waaw, bu gëstuwaat noonu sax dina xam lu xotti yére bi.
Fële la xool lan moo waral mbiri.
Bu gëstu woon ajar dina xam lu xotti yére bi, parce que nee na gëstu na.
Gëstuwut dara. Fi mu toog la toog. Daal dina lii ak lii. Ñaari image rek lañ ko wan mu naan gëstu dara lañ gëstuwut.
Dëgg la.
Journaliste bari fii bu événement di am dañuy bëgg ñu tungoom leen sax ñuy filmer, bëgg alkaati yi tungoom leen, waaye alkaati yaa ngi nii nañ ñu tungoom ñuy filmer.
Waaw.
Daanaka loolu ngeen di wax bi Fatmata, ngeen baal ma, waaye li am solo mooy loolu lañ war a lijjanti. Lan la ñuy nëbb Malicounda?
D'accord. Lu waral lu waral bëgguñu Guy Marius dem fa?
Loolu Parce que lii moom Guy Marius Sagna feeñal na benn mbir bu am solo boo xam ni am na lu ñu fay nëbb. Loolu nag lañ war a lijjanti lan la, te bañ a topp waaj yi nga xam ni journaliste yi nañ porte plainte ñi du journaliste ngir Yàlla, parce que kii bu bëggee wax ne journaliste lii day yàq der. Mais nañ assainir seen métier mi.
Waaw, vraiment.
Métier mi, il faut que journaliste yi assainir seen métier mi. Lii ñu doon marche nii waroon nañ cee boole loolu. Assainissement métier mi. Mais ña doon marche ah waaw, mais la ma ciy jaaxal par exemple code de la presse bi, loolu ñuy wax noonu. Loolu ñuy wax noonu, da ngay dem ca marche ba, sitting ba, ñu dul journaliste ñoo fay fees naan way
Ay saa.
Billaay ñoo xam ne amuñu benn baat.
Mais alaaji, mais ka tàggee woon sëriñam keroog, pourtant nee na journaliste la ci internet bi.
Waaw.
Ka tàggee woon sëriñam.
Waaw.
Ab journaliste la.
Xam nga nañ waxante dëgg, duñu dañ nañ assainir seen métier mi.
Mi ngi ci internet Journal xibaar ba Waaw.
lay nem ci la.
Dëgg la.
Ana nuñ ci bokkee?
Dëgg la de.
Quand même nañ waxante dëgg. Ah non, métier bi moom soxla wut kii neexal làmmiñ rek mën a wax. Ñu ne journaliste am mi ñu rëy, ñu ne journaliste.
Ay ci jërëjëf.
Fi mu toll nii tey man mi tey bu ma nekk doon comédien bu su mën nañ jekk ne sa journaliste sama doom la.
Sa temps jeex na.
Mi ngi noonu.
Mais kenn ñemewu ma.
Ay ja, jaajëfal ko baax moom alaaji, wax na dëgg, métier mi moom yenn saa yi sax da ngay dégg soit bi ni war ngaa mën a def journal. Man ku may def la journal fan laa jëm?
Waaw, loolu.
Ah, man Defal journal.
sooy bu wax na ñu ne ko defal journal. Léegi nga gis sooy bu taxaw daal dem, mbokk yi ñu ngi leen di leen jot leen xibaar yi nga xamante ni xibaar yu ko neex
Wala teg wala ñu ne teggil kii teg fa kee.
Waaw, loolu dafa doy waar. Ku ne daal nañ ko bàyyi ak lam man.
Animateur yi nañ leen fa bàyyi, ñeneen ñu bàyyi leen fii. Guy Marius ñu ngi koy encouragé bu baax a baax. Aywa, jërëjëf Yaawa Duudu Ba, xam naa ni talaata incha allah.
Yaawa Duudu mooy lan?
Ah.
Yaawa Duudu
mooy tur woowu, tur wu am doole woowu.
Yaawa Duudu mooy lii nga kaala woole.
Waxul loolu de.
Kaala bi mooy Yaawa Duudu.
Xam na Xam na li ma ko wax.
Cheikh Bara moo.
Yaawa Duudu, jërëjëf Yaawa Duudu.
Yaawa Duudu.
Waaw.
Jaajëfal nañu la, jërëjëf. Man léegi damaa bàyyi defante.
Dem ba Sandaga di wut musóor Arafat, musóor Arafat yow musóor.
Non, Mohamed 5.
Waaye ma ne dimbali ma.
Mohamed 5 laa demoon.
Xoolal Mu wutut musóoru sukkay nii wala yaa kii wa Yasser Arafat dem kaalawu ni moom. Ana sa sikkim moo lay jaaxal nag.
Man xaritu Ben Salman laa.
Sikkim ma lay jaaxal de.
Xaritu Ben Salman.
Sikkim moo lay jaaxal.
Voilà.
Nga kaalawu waaye sikkim bee sooy bu yow.
Yow gis nañ fi lu ne. Noël.
Bi muy commencé na ba kii la ci sëñ Sidi. War a dugg ci yéen sax.
Pour yow.
Dama ko xam.
Noo ma xamee?
Noonu la allez. Joxel temps wu kii bi jeexal na.
Yow kon léegi lu la nit laaj ñaan ci sëñ Sidi doo ko def.
Jeexal na temps bi jeex.
Ku jeexal?
Jeexul, des na. Yow jox ma tampon bu ndaw rek ñu ñëw ci naan ndox.
Naan ndox amu fi parce que dañoo woor.
Saa pare na ci man, mi ngi ci yow ay ca.
Ni bu temps bi jeexee it moom moo koy jeexal. Dañ koy dooree rek ak Sa Ndiogou Mbengue. Question bu njëkk bi bokk na ci CAF mi nga xamante ne nii rek daa di wax ak di nga ci débat, di nga ci débat, di nga ci débat ci stade yi. Démb wax nga si stade yi nga xam ne ay gazon synthétique lañ ci def. Ñu ngi nii tant que Sénégal, en tant que Sénégal am ay joueurs yi mag te mënuñoo fexe ba am stade yu baax. Waaw.
Mburu lan la mburu?
Waxal.
Ah yow bi di. Dudd na mburu, mburu lan Ah, pain, waaw.
Waxal. Waxal.
Mu ni.
Li CAF wax.
Yow yaa gën a dégg.
Li CAF wax, waaw, ci stade yi ak yooyu.
Waaw, loolu.
Sénégal amul stade boo xamante ni mën nañ fi jouer ay stade yu moderne yu baax daal.
Waaw.
Loolee.
Yu nu mën a.
Loolu lan?
Mbir moomee.
Mbir man.
Mooy këf kooke.
Alaaji, xam nga Alaaji, yow yaa ngi yàq rubrique bi.
Ah déedéet.
Wallaay yaa ngi yàq rubrique bi.
Déedéet.
Affaire CAF li mu wax ci stade yi lañ la wax.
Lëfin kookee.
Lëfin kan?
Nga xam ni moom la ñooñee.
Ñan?
Jëlëb dogal. Daal di koy teg ci ndoddam réew mii.
Teguñu ci dara.
Teguñu ci dara, ci dañ laa laaj, dañ la CAF Dañoo amul stade bu baax la ci lay wax.
stade bu baax.
Waaw, loola.
Waaw.
Lan?
Mooy wane ni ña jiite yëf yi nañ ko war a doxalee.
Muy ñan ñoo ko jiite? Ñi ko jiite xanaa am nañ ñan?
Njiit ya ñu jiital ca mbir ya.
Njiit yi ku leen fal?
Njiit yooyee.
Ku leen fal?
Yow mii ci nga.
Man.
Ca nga. Kii ci la.
Man mi.
Kii ci la.
Déedéet, man alaaj ma wax ma loolu stade ak joueurs yi ñu am.
Ñu ko laaj xam na ko de.
Ah.
Xam na ko de.
Ay Sadio Mané. Ñoo xam ne foo dem ci àdduna bi dañ leen di dégg. Ñun mënuñu fexe ba am benn stade bu baax.
Loolooy gàcce ak réew mi, ndaxte bu ñu nekkee ci am réew moo xam ne ña ko ne ca kanam.
Ah.
Ñu jiital leen ca yëf ya. Defuñu na yëf ya war a doxee.
Ñan lañ jiital?
Loolee nag moo indi sabab lii ba ñi nga xam ni ñooy ñooñee.
Ñan?
Ñan?
Jël dogal boobee.
Xam nga lii.
Muy lëfin kooki.
Waaw, baax na, merci.
Gan ganale.
Waa gan ganale gan, dégg nga maître Augustin Senghor mu ne fi mu toll nii bu ñu xefee rek dina dem wut quatrième mandat si li nga xamante ni moom lañ ko dénk.
Quatrième waaw, wax dëgg Yàlla. Ñu fi bañ trois, ñu fi bañ
Augustin Mi yor
Waaw.
ñu bañ trois mu naan
fédération bi.
Waaw.
Waaw, ci la.
Xam nga suñu réew mi.
Pays ba quel pays?
Suñu réew mi di Sénégal.
Sénégal.
Waaw, yow saa boo amul fit mu rey la.
Mais Sénégal.
Suñu réew bi di Sénégal. Waaw. Dañoo tàmm.
Dañoo tàmm.
Bëgg nguur.
Bëgg nguur.
Réew mi ko bëgg wala président yi?
Non, président fédération lañ la wax.
Waa ñi ki nga xam ne.
Allez-y.
Réew mi ni ñu bëggee nguur.
Ki nga xam ne.
Waaw.
Moo jiite.
Kan?
Kan?
Bërëb boobu.
Kan?
Bërëb ban?
Kan?
Kan la, nu mu tudd?
Augustin Senghor.
Lan lañ ko dénk?
Waaw.
Moom la ñu dénk lépp lu jëm ci
jëm ci wàllu
fédération football.
Wàllum
Lan?
Wàllum
Wàllum Waaye loolu looy
football.
Dóor topp ci, dóor topp ci.
Po moomu, po moomu.
Dóor topp ci.
Man ko.
Dóor topp ci la tudd.
Waaw, doo topp ci di dem rek.
Doo topp ci. Xam nga kii nag vraiment day
Di daw di dem.
Dóor topp ci mooy la. Mel ni ko yoru yet.
Quatrième mandat la bëgg.
Nguur daal kenn du ko ñëdd.
Nguur.
Kenn.
Kenn du
ko ñëdd.
C'est quoi la nguur?
Ok.
C'est quoi la ñedd?
Luy ñedd?
Lu ñuy ñedd moom mooy.
Ñedd ñun moom lañ xamul. Ñedd mooy la.
Loo xam ne da ngay dem rek di dem rek.
Di dem fan.
Rek jam ñaajo.
Bool la ñuy ñedd, kenn du ñedd ay nguur ak yooyu. Luy ñedd nguur?
Na dem xajal nit ñi.
Waaw Fatima, kañ nga dër?
Tey présenté journal li day ma
Waaw waaw waaw, xam nga lii nag.
Ñoo la gën a dégg.
Na dem fan.
Moo ko
Nag nañ dem xajal.
Journaliste war naa la yóbbu ci yoon de.
Ajaratu.
Waaw.
Ajaratu.
Arafat. Arafat nga taam.
Sa fulaar bi tey.
Waaw, fulaar bi.
Waaw, fulaar bi.
Rafet na de, foo ko jëndee?
Style bi lan la?
Style bi nii.
Tey da ngaa changé
Góor jigéen jël di ko sol nii.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw.
Mosoo diib. Da nga daan wax di
Subaa nga sol ndoket. Kenn
Kenn sol la ko.
Kuy sol la?
Lu tax ma sol la?
Yaa ni lii ma sol yéen a ko.
Waaye lii suñu yëre la.
Suñu yëre la.
Waaw, léegi bu subaa ngeen sol ndoket.
Mais lii suñu yëre la.
Jaaduwul lii, xam nga nii moo tax man lu tax ban bu dee góor moo soloon yëpp ndoket.
Waaw.
Ñu ne ko góor jigéen.
Waaw, te moom moo yore ba pare kaalaw suñu kaala.
Ba noppi kaala woo kaala.
Jamono soppeeku.
Lu tax Waaw.
Yéen a ko moom.
Ah, ba pare door ci ay training nii.
Waaw, training la. Loo sol ay.
Ah, training la sol.
Ay training la.
Tamit sa daal yi ñoo ko déggee. Yan daal daal la.
Ay di patra rek daan def yëkkati daal la.
Fulaar gi waaw.
Waaw, lii maanaam style bi pour lan la noonu? Style bi.
Daf ma neex rek.
Da nga bëgg a dema màkk, dafa neexaat sa xel wala?
Waa, ma bëgg dellu.
Waaw.
Siyaare sang bi.
Aju ren gi dégg nga li ñuy wax, ku amul juróom, ku am 60 at bay boo nga génne ci sa xel.
Kii ya bokkul.
Âgé woo.
Kii moom bokkul.
Yow amagoo 100 ans.
Ah.
100 ans.
Amin yaa rabbal alamin, amin amin.
Aj bi âgé nga. Dugal nga sa carte d'identité naar yi génne ko.
Mais est-ce que vacciné wu nga pour mën a dem?
Waaw, ba ci daal amin ne koy wax nag, laal amin te wax ah waaye
Parce que nee nañ ku vacciné wul du dem.
Il faut.
Vacciné wu nga.
Ñaqu waa.
Ah.
Ñàkk.
Ñàkk nga. Yow ban nga ñàkk, AstraZeneca wala?
Bi nga def.
Sinopharm.
Man ba man ak man.
Ñoo defandoo di.
Man ak ñàkk.
Ah, ñoo defandoo waaw.
Ñàkk kañ moom dama dina ma romb gauche, ma romb ko droite.
Tabiti tey waxoo de.
Kore gi jàppagoo bis bi.
Ñaqu naa.
Kore gi jàppagoo bés bi ñu wax.
Ban?
Jàppagoo bés bi ñu war a korité incha allah.
Ñi naan mardi la, ñi naan ay kii.
Naan ndox bi.
Jeudi.
Naan ndox bi.
Jeudi.
Nee nañ bu dul àllarba di day alxames.
Alxamis mooy jeudi.
Waaw.
C'est quoi waaw?
Waaw.
Kii de day répété ak ma jigéen
Eh sooy bu yow la. Na nga def Diop. Sooy bu, comment ça va monsieur Diop?
2 minutes yi des yaa ko moom.
Waaye yaa ngi wax fii léegi ay nervi, ay nervi, est-ce que am nañ droit Ah, sooy.
Mais sooy bu looy def nii? Ndomba gi ngay seere wala?
Yàlla bi ci biir dafa mbaq de. Daa moom lay jubbanti.
Damay di mbubb mi de.
Yére bi ci biir lay jubbanti. Dafa dëgg.
Mais attends. Mais Nii waxal tamit.
Sooy bu lu xew?
Bi day tappale rek.
Sooy bu am na lu muy xool ci biir de saa lan la ni.
Am na lu may mat.
Dara màtt ko.
Sooy bàyyi tappale.